Ay maa ngi door a jooy jooyu xol yu ànd ak rangooñ, Sëñ Mansour borom daara ji, Sénégal ñépp jooy na ko.
Bismillaay, maa ngi door a jooy.
Waaw waaw.
Jooyu xool yu ànd ak rongoñ.
Bilaay.
Sëñ Mansour borom daara ji.
Waaw.
Sénégal ñépp jooy nañ ko.
Ay waay, bismillaay, maa ngi door a jooy.
Waaw waaw.
Jooyu xol yu ànd ak rangooñ, Sëñ Mansour borom daara ji.
Mbokk yi, ñu ngi noonu, ñëwaat nañ fii ci, ñu ngi ci xadara Cheikh Seydi Hadji Malick ba tey, ñëw fii ci kër Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji, nekkoon fi xalif général de Tidiane. Serigne Mansour, ku ne xam na ne mu ngi fi jógee 2012. Moom nag moo nekk fii ci rawdu bi nga xam ne moo nekk ci sunu ginnaaw, ngeen koy gis noonu ci image yi. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mu ngi fi tëdd ak yeneen njabootam ak it soxnaam bi nga xamante ne mooy soxna Fat Sy Mansour, nekkoon doom ci Alhaji Mansour, nga xamante ne njabootu sëñ Mansour ku mel ni Serigne Habib Sy, Serigne Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ne mooy taaw, ak ki nga xamante mooy soxna Ummu Amira. Ñoom moom soxna Fat Sy mooy seen yaay, waaye tamit doomu sëñ Mansour borom daara ji soxna Asietu Sy ak ki nga xamante ne mooy Serigne Moustapha Sy Djamil. Ñoom ñëpp ñu ngi tëdd fii, nga xam ne ñoom ñaar soxna Maam Xaar moo nekkoon seen yaay. Bu ko defee rek ñu ngi taxaw ak Serigne Moussa Sy mi nekk fii ci rawdu bi, ñu fekk ko fi rek mu bëgg rek incha Allah. Serigne Moussa, ñu ngi lay nuyu, nga leeralal ñu tuuti ci ñi tëdd fii ak yan année lañ leen fi denc, pour mbokk taalibe yi koy déglu mën a ñëw ci ziar général bi, defal leen ñaan ci ràññee ak ci xam ci biir Asfiya yi. Bismillah.
Jërëjëf mbokki Asfiya, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq, di rafetlu seen taxawaay, di rafetlu itam seen liggéey, rawatina ci xadara Sidi Hadji Malick. Fa tabarakallahu, comme ni ngeen ko defee ci barab yëpp rek, noonu ngeen ko defee waatee, macha Allah. Jaar ngeen fa ngeen war a jaar, li commencé ci Sidi Hadji Malick ba ñëw fii ci Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji. Ñu dalal leen fii ci xadaram. Xadaram moom mooy këram rek, ndax fi mu génnee àdduna ci biir këram fi lañ ko denc. Fii nag lañ denc Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, comme ni nga ko waxee rek, denc ko fii ci biir këram. Ñi ko wéttali mooy soxna Fat Sy Mansour, moo nekkoon soxnaam bu njëkk. Soxna Fat Sy nag moo xalifa bi muy Serigne Babacar Sy Mansour ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñaar rek la Maam Mansour am. Ñu jëloon nag soxna Fat Sy dénkoon ko Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, mu am ca Serigne Cheikh ak Mouhamadul Habib ak Serigne Babacar Sy. Moom dafa teel a génn àdduna, ñu ngi ko denc soxna Asu Sekk ak ay jigéenam yëpp, lu commencé soxna Umul Xayri, soxna Safiya, macha Allah, ak soxna Umu Kalsum Amira ak yaay da Faj Jaañ si, macha Allah, ñooñu la ci am. Soxna Asi ñëw tamit nekk ci wetam. Soxna Asi moom la góor gi dénkoon Serigne Moustapha Sy bu al Moustarchidine, mu am ci soxna Umul Xayri, mooy taawam. Sidi Jamil moom kenn du ko fàtte, macha Allah, kenn la woon ci xadara bi, ci taxawaay, ci lépp rek, macha Allah, moo tamit mi ngi ci wetam, macha Allah.
Gannaaw Serigne Mansour Sy borom daara ji moo nekk ci sunu ginnaaw nii, mbokk yi di ko gis ci écran bi, dañuy dox tuuti rek ànd ak yow ci rawdu bi nga xam ne fa la ñu denc ay njabootam, di Serigne Moustapha Sy Djamil, waaye tamit di soxna Asietu Sy Mansour ak soxna Fat Sy Mansour. Ñu xam bu ñu ñëwee fii di ziar fan la ñu war a ñëw, fan la ñu war a toog ngir ñaanal leen.
Ci Yàlla, sëñ Mansour mu baax mi ñu daan Ñaanal ak jàngal alxuraan.
Waaw waaw. Billaay.
Dem na tey bàyyi réew mi wee.
Waaw waaw.
Yal na Yàlla
fayal ñu ko. Billaay, bismillah.
Jërëjëf Serigne Moussa Sy, mu ngi noonu, moo ñu doon wanale ak ñi nga xam ne ñoo tëdd fii gannaaw Serigne Mansour Sy borom daara ji. Ay njabootam ñu ngi fii, ma jiital ci soxna Fatou Sy Mansour mi nga xam ne Alhaji Mansour mooy baayam, bokk ak xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ndey ak baay. Moom moo tëdd fii ci sunu ginnaaw, dende ak soxna Asietu Sy, doomu Serigne Mansour Sy borom daara ji, ak ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Sy Djamil, moom tamit di doomu Serigne Mansour Sy borom daara ji. Bu ngeen ñëwee rek noonu ngeen koy defee, ziyaar leen, ñaanal leen, daal di ñaan Yàlla yokk seen leer te taas ñu ci seen barke. Mbokk yi, mu ngi noonu, ñu jóge fii daal di dem ak yéen feneen, xamale leen ak yeneen rawdu fii ci Tiwaawan ba tey ci xadra Cheikh Seydil Hadji Malick, incha Allah.
Waaw waaw.
Waaye moom jëfam Du fi jóg.
Billaay.
Lim fi jëf boo koy lim du jeex.
Waaw waaw.
Loolu moom
réew mi xam nan ko. Billaay, bismillaay, maa ngi door a jooy.
Ndeysaan.
Jooyu xol yu ànd ak rongoñ. Sëñ Mansour borom daara ji. Sénégal ñëpp jooy nan ko.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy